Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Le Soleil Quotidien la ñu koy doree, mi xëy dikkaat ci kàddu yu ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko yëkkati gannaaw ba mu demee ca Côte d'Ivoire. Muy xam rek ni luy tolloog 150 ci ay milliards ci gannaaw ba ñoo négocié waatee yenn marché yi ci commande publique, daal dinañu koy amaat. Noonee la ko xam ne gannaaw ba muy janoog doomi Sénégal yiy dund foofee ca Abidjan, moom ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko, Le Soleil Quotidien ne nag moom agsi na fa nga xam te ni moom moo di ca Conakry, di capitale boobu Guinée. Ñi nga xam te ñoo di doomi Sénégal yi dañu ko daal di tertu, waaye tamit njiitu réew ma di général Mamady Doumbouya daal dina koy teertu. Ñi nga xam te ñoo di doomi Sénégal ya nekk foofee ci Conakry, ñoom tamit waajal nañu li nga xam te moo nekk seen i ñaxtu ak seen i bëgg-bëgg ngir jébbal ko ilimaani jëwriñ bu réew bu Sénégal di Ousmane Sonko. Libération Quotidien xëy dikkaat ci mbir moomu le, mu ne kii di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal wax na ci lu jëm ci wàllum renégociation des marchés publics. Mu ne nag nguurug Sénégal daal dina cay gañe luy tolloog 150 ci ay milliards de francs CFA. Noonee la ko xam ni moom ilimaani jëwriñ ji ci biir Libération yéeni kaay ba léegi, muy xam ne rek ni ñoom dinañu fexe def seen kéemtulaay kàttan bu lu jëm ci wàllum finance publique ñu gën koo afal ba lépp loo xam te ñeer na ay njuuj njaaj dootu ca am. Noonee ko xam lee ci biir journal bi. Sud Quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci lu jëm ci wàllum renégociation des marchés publics fii ci Sénégal. Mu ne luy tolloog 150 ci ay milliards moom moo di gain yi nga xam te ni am nañ ko jamono jile. Loolee di kàdduy ilimaani jëwriñ ju Ousmane Sonko. Loolee mu ngi ko xam ne rek gannaaw ba nga xam te am na ab tukkib nemmeeku ca réew bu Côte d'Ivoire, doon fa dalal doomi Sénégal yey dund foofee ci Abidjan. Moom nag muy xamle rek ni lépp lu jëm ci wàllum finance publique ak marché public danañu def seen kéemtulaay kàttan ba benn jafe-jafe dootu ci am, waaye tamit ak transparence am ca na mu gën a yaatoo. Noonee la ko ilimaani jëwriñ ji xam ne. Yëral journal bi di Sud Quotidien. Beneen journal bu dikkaat ci mbir moomule di Yor Yor Quotidien, mu ne nag ki nga xam te moo di ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko mu ngay amal ab tukkib nemmeeku ci dendi Afrique yi. Gannaaw ba mu bàyyi ko ca réew bu Côte d'Ivoire, daal dina dem ci Guinée. Moom Ousmane Sonko daal fi mu toll ni daanaka mooy ki nga xam te ne nii mooy tabax diplomatie boobu Sénégal, rawatina nag ci biir réewu Afrique yi. Noonee la ko Yor Yor Quotidien daal di xamle. Waxaat ci meneenu mbir ak Libération yéenekaay, mu ne nag ak jéeyi moo am ca dëkk ba nga xam te moom la ñuy woowee Témento. Témento nag foofee benn waay boo xam te ab opérateur économique la, moom dañu ko escroqué ba nuppi daal di koy faat gannaaw ba nga xam te mu ngay sàkku jot ay kopparam ci waa ji nga xam te moom moo ko yoroloon. Gannaaw loolee nag ki nga xam te moo di Moussa Ndiaye ñu daal di koy piste, topp ko ba nikkee 17 mai ba léegi ñi nga xam te ñoom ñoo di enquête kat yi ñu ngi ci ginnaawam. La nga xam te nag moom la ñu jàpp ni moom la def mooy dafa faat kii di opérateur économique bi ba pare nag daal di koy suul ci anam goo xam te ni gu jéggi dayo la. Lu ni mel nag tax na Libération yéenikaay ne nag ñii di enquête kat yi daal topp nañ ko ba daal di koy gis, daal di koy teg loxoom. Noonee la ñu ko xam ne ci biir journal bii di Libération yéenikaay. Beneen journal bu waxaat ci mbir moomu lee di L'Observateur yéenikaay, mu dikkaat ca la mu ne sang et terreur à Témonté. Foofee nag nga xam te benn agent bu santé communautaire di wuyoo ci turu Babacar Ndiaye moo daal di faat ki nga xam te moom moo di Moussa Ndiaye, di ab opérateur économique local. Mu ne nag mbir ma daal mu ngi tàmbalee ci gannaaw ba nga xam te daf ko lebal 2 millions ci sunuy koppar, waaye tamit jënd luy tolloog 8 tonnes de noix de cajou. Loolee nag daanaka ba nga xam te def na ko nag ci la toppaat ci ginnaaw ki ko ameel bor boobule di ko fayee ko. Mu ne le secret macabre de la fosse septique, maanaam fa nga xam te ni fa la ñu ko suuloon, di benn fosse septique nekk ca ginnaaw këru ki nga xam te ni liggéeykatu wàllum wér gi yaram la. Noonee la ko journal bi di L'Observateur yéeni kaay xamle. Mu ne nag moom ñi nga xam te ñoom ñoo di waa gox ba, ba ñu gisee jéye joojule dañoo naroon a dal ci kawam daal di koy faat, wante nag dañu ko mujj daal di sowee. Noonee la ko L'Observateur yéeni kaay daal di xamle. L'Info Quotidien moom xëy dikkaat ci meneenu mbir, mu ne nag ki nga xam te ni nii moom moo di Habib Sy wax na ci lu jëm ci wàllum dunduk li nga xam te moom moo di nguur gi, maanaam train de vie de l'État, lu jëm ci wàllum dialogue national ak lépp loo xam te ñeel na noo nga xam te noonee la ilimaani jëriñ ji ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxale. Mu ne nag baisse du coût de la vie, franchement je ne le ressens pas encore suffisamment. Maanaam kii di Habib Sy daal nee na lu jëm ci wàllum wàññi ko dunduk nguur gi moom yëgagu ko lool, waaye tamit mu daal di cay xam ne rek ni lu jëm ci wàllum budget, rawatina ci li nga xam te moom moo di wàllum fonctionnement bi daal, ñii di kilifa yi war nañu gën a mën a defaat ay effort ngir envoyer nag signal fort ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Sénégal. Mu ne parc automobile, lu jëm ci wàllum fonds spéciaux yi, mu ne nag faaw ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Sénégal ñu gis ni ñii nekk ci bopp nguur gi ñu ngi koy wàññi ci na mu gën a yaatoo. Gérer un état est extrêmement difficile, maanaam yorug nguur mbir mu jafe la. Noonee la ko Habib Sy waxee ci biir journal.
Bii di L'Info Quotidien. Waaye tamit mu daal di ca yokk ne nguur gi nag lépp loo xam te mënees na leen ko waxal daal, wante nag terewul ñoom ñu ngi ci yoon bi nga xam te nii moom la ñu xàlloon. Le dialogue national, mu ni tamit loolee bokk na ci li nga xam te nii xaw na ko jaaxal lool, ndax nag gis na ni daal li nga xam te moom la ñuy woowee rupture daal dese na am ca na nga xam te nii noonee la ñu defee boobu lépp dialogue national. Mu ne daal mu ngi doon xaar mbir mi bañ a am xumbaay ku mumbaay, wante tamit ñi nga xam te ñu ngi leen di tànn woo leen ci boobu lépp dialogue, ñu nekk ay nit ñoo xam te ni ñu am expérience la ñu mën fa jël ay décision yu am solo. Wante nag loolee xaw na ci am ab déception. Noonee la ko L'Info Quotidien daal di xam ne. Point Actu moom tamit dikkaat ci mbir moomu la, mu ne Habib Sy dans le jury du dimanche, ci émission ba nga xam te ci lañ ko invité woon ni ki dibeer ji ñu génn, foofee la daal di xam ne mu ne projet politique porté par le tandem Diomaye Sonko ba léegi am na cohérence malgré contrainte yi nga xam te ni ñu ngi koy jànkonteel jafandi jafe jilee ñu ngi koy jànkonteel jamono jilee. Mu ne gouverner n'est pas un tour de magie, maanaam loolee lu jëm ci wàllum magie, wante nag terewul ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi daal ñu ngi góorgóorlu jamono jile di def seen kéemtalaay kàttan. Donte nag moom Habib Sy ci biir Le Point Actu nee na lu jëm ci wàllum wàññi train de vie de l'État dese na koo sentir, wante nag terewul mu ne ñi nga xam te ni ñoom ñoo di kilifa yi ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir génnee askanu Sénégal ci guuta gi nga xam te ci la ñu nekk. Lu jëm ci wàllum dialogue politique bi, waxaat na ci biir Point Actu moom Habib Sy, mu ne nag la mu ca doon xaar ak la mu ca doon gis xaw na war a lool. Mu ngi doon xaarandiku moom Habib Sy ñu daal di woo ay nit ñoo xam te ni ëpp nañu expérience ci wàllu woowee ba nuppi tamit wàllum folklore, maanaam xumbaay mu wàññeeku lool ci biir dialogue politique boobu la. Lu jëm ci wàllum diplomatie sénégalaise, mu ne lu ni mel nag daanaka waratul nekk ak toppaate, war nañ ko gën a xoolaat. Noonee la ko xam ne ci biir journal bii di Point Actu. Lu jëm ci wàllum tàggat yaram, Ligue des champions, Paris Saint-Germain ñoom nag daal di nañu am na seen raaya bu njëkk ci boobu lépp compétition. Luy tollook juróom-ñaari joueurs yu Paris Saint-Germain ñoom ñoo nekk ci équipe type bu Ligue des champions bi la. Waaye nag ca ba nga xam te ñu ngay feetu lu ni mel nag ay jéye dafa daal di am, ndax nag am na ñaari nit ñoo xam te daal di nañ cay faatu, luy tollook 559 ci ay nit ñu daal di leen teg loxo. Noonee la ko Rewmi Sport daal di xam ne. Point Actu Sport moom itamit dikkaat na ci mbir moom la, mu ne le sacre européen du Paris Saint-Germain embrase Paris et le Parc des Princes, maanaam la xam te ni daal moo di jàlloore jooje waa Paris Saint-Germain daal di def ci wàllum Ligue des champions, jël seen raay gu njëkk ci boobu lépp compétition, tax na Paris gépp génn doon ko feetoo ni ki démb, donte nag am na ay jéey yoo xam te nemmeeku nañu ko ci mbir moom le. Mbokk yi, lii mooy li gënoon a fës yéenekaay yi ñu doon leen ko jukkeel. Jërë ngeen jëf. BD Consulting di yëngatu ci wàllu matériel solaire haut de gamme, ñoo leen di gunge ci lu jëm ci wàllum conseil wala itam di leen jaay lépp lu jëm ci wàllum matériel solaire photovoltaïque. BD Consulting, bu fekkente ni da ngeen a bëgg a tàggalikoo ak ay facture courant yu cher, moo xam ci seen i dëkkuwaay, ci seen i kër wala ci seen i tool wala ci yenn i béréb yu ngeen di yëngatoo te bëgg fa installer lu jëm ci wàllum matériel solaire, ñi nga xam te ñoo di waa BD Consulting danañ leen ci gunge. Am nañ ay produits yu bëri yu ci demee ni ay produits et services, lu ci demee ni ay micro onduleur 1600 watts, ay panneaux solaires 410 watts, ay micro onduleur 800 watts. Loolee lépp mën ngeen ko am fi nga xam te moom moo di ca BD Consulting. Ay onduleur turbo énergie et des séries hybrides intelligent 48 volts, ci lu ci demee ni 50 kilowatts monophasé, 5 kilowatts monophasé, 6 kilowatts monophasé, 10 kilowatts triphasé. Loolee lépp mën ngeen ko am ci BD Consulting. Waaye itam ay matériel haut de gamme IP65 wifi, lu ngeen ci bëgg rek mën ngeen ko am ci wàllum conseil, ci wàllum service wala itam ci ay matériel yoo xam te di nii dafa jëm ci wàllum énergie solaire. Ñi nga xam te ñoo di waa BD Consulting danañ leen ci gunge, jaay leen ci lu ngeen ci bëgg, ci installation bi, ci xelal leen ci lépp loo xam te ni bëgg ngeen ko, moo xam ni ma ko waxee ci seen i dëkkuwaay, ci seen i tool, ci seen i bérébu liggéeyukaay. Ak BD Consulting, ay facture courant yu cher wala coupure courant jeex na, dinañ leen ci gunge ci lépp loo xam te ni soxla ngeen ko. BD Consulting mooy solution bi leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire ci lu àndul ak benn pollution, di courant buy bàyyi ko ci biir jant bi. Woo leen gaaw waa BD Consulting ci numéro yii di 00 221 78 583 20 20 wala ci 00 221 33 958 84 35. Mën ngeen leen bind itam ci bdconsulting.dg@gmail.com wala ngeen fekk leen ci seen adresse ca Mbour Saly, station avenue El Malick Ndiaye. BD Consulting di solution bi leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire, ngeen tàqalikoo ak courant bu cher wala ay coupure courant foo xam ni fa ngeen nekk, seeni kër, seeni tool, seeni dëkkuwaay, seeni bërëbu liggéeyukaay. BD Consulting daal moo leen di gunge ci lu jëm ci wàllum énergie solaire, matériel solaire haut de gamme ak lépp lu aajo ci mbir moomu lee.